Xam-xam yi fi génne, Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu ngi nuyu conférencier bi, président de séance. Waxtaan bi am na solo. Mu xam naa kon ne di góorgóorlu rek, ndax xam-xam lu jeex. Moom de yaakaar naa génne na fi facteur bloquant yeeg solution yu bëri, waaye dafa am benn facteur bloquant boo xam ni kenn génnewu ko, ñëpp ko fi romb, te fekk génnul problème du génn, solution boobu du génn, astafurlah. Te mooy dañ ne jeunesse moteur du développement. Baatu moteur, xam nga nit bu xëyee suba teel war a liggéey wala mu war a jàngi, est-ce que dina tijji capot otoom naan moteur, est-ce que tey sawar ngaa tàkk? Xam ngeen da ngay ñëw rek yan ko loo xam ni wóor la ba xam tey àttan na ko. Mais noonu la ñuy def jeunesse bi, ndax dañuy def moteur, kenn def leen acteur. Moo tax lu ñu def si ñoom it mu yàqu, ndax essence boo ko defee ci oto, tôt ou tard day jeex. Deuxième problème bi mooy, xam nga sénégalais dafa faral di wax ni Europe boo fa demee tubaab yi bopp sa bopp lañu xam, waaye ni ko Seydou Abacha waxee, l'idiot c'est toujours l'autre. Et pourtant Sénégal am na lu ñu fi tàmm loo xam ne européens yi bu ñu ko defoon fi ñu toll tey duñ fa toll. Te mooy sénégalais doole ba mu am teg la ko, moo xam ci administration la, moo xam feneen. Sénégalais bu gisee moroomam nar koo tane, bu fekkee mën na ci dara du ko am. Xam ngeen dañuy wax bu mu juumul dañ ne soxna sufee ko waxoon. Dafa waxoon ni xol bu tàng doy na ñaan ak xol bu sedd doy na ñaan. Waaye man damay wax ni xol bu bon doy naa ñaanal, xol bu baaxee doy naa ñaanal. Ndax di nga gis mag boo xam ni bañ xale gaañu ndax xam àdduna ni mu mel ak danger yi ci nekk, moo tax day préféré taxaw ci kanamu xale yi, même bu fekkee compétence am àggul fenn fi, pour protéger leen dara bañ leen a dal. Waaye loolu it dana gaañ xale, ndax lu ëpp baaxul. Xam naa kàddu yi loolu woon ndax bañ a guddal. Asalaamaaleykum.
Macha Allah.